Beere dëkk la bu nekk ca diwaanu Matam. Benn waxtu du 1 heure jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Gaa ñi nekk ci tuñ tuñ ki mathématiques yu ne bari ngir kon génne kii di Guy Marius Sagna ci kaso bi, aw ñoñam ñooy taxawee noone. Étudiants yi nga xam ne dañoo bokk ci plateforme Aar Lu Ñu Bokk xëyoon tey jii dem siiti Guy Marius Sagna ci kaso bi. Ba ñu ko gisee, li mu leen wax mooy nañu wéyal xeex bi ñuy xeex. Lu aju ci résultat yi tukkee ci examen yi BFEM yeek yu certificat yi, résultat yi ak na mu tëddee, am na yu ca tane, am na it yu ca yées. Daañu ànd ak Alaaji Njóogu Jën ci jàngat ci xibaaru digg bëccëg yi, ni ñu ko baaxoo ci wattaayu Tabaski bés bu nekk, ak it li nga xamante ne ji moom mooy reportage bu ñuy def jëmee ci Tabaski. Tey ji mbirum lakk gi la ñuy waxtaane ci xibaaru digg bëccëg gi, ak it ñi nga xamante ne ji kon ñooy jaay jumtuwaay yamuy àndal. Ajaratu Binta Diallo, maa ngi lay nuyu.
Ñu la fay bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Xibaar bi ci réew yaa ñu koy faram-fàcce, lu ciy gën a fës.
Étudiant sénégalais yi nekk Al Azhar ci Égypte ñi ngee toog toogaanu ñaxtu ci ambassade u Sénégal ba nekk foofa altine ba tey jii. Ca Mali, ndajep Soumaïla Cissé ak Cellou Dalein Diallo. Ca Brésil, ka fa nekkoon président, Cour suprême ba jël na dogal ne bu ñu ko yóbbu prison gannaaw bu ñu ko condamné 8 atu kaso ci wàllu ger.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, lu ciy gën a fës?
La cay gën a fës di wàllu basket, wàccaay afro basket bi nga xam te ni samedi gi lay daal di door, ñu jagleel ko jigéen ñi. Comité local d'organisation bi nag ñu ngi doon amal jono ak way taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci mbir mi. Ñàkkul ni si suñu xibaar wolof yi di ngeen si dégg kii di Soxna Soda Thiam mi ñu fa yebaloon ci googule conférence de presse. Leneen li nga xam te ni tamit danañ ko ci dëxëñ ci xibaaru tàggat yaram yi moo di groupe D bi, tey yi lañ ko fas yéene présenté. Groupe googule nag ña fa nekk moo di Mozambique, Cap Vert ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Kenya. Leneen li nga xam te ni itam danañ ko waxtaane moo di wàllu football ak kii di Christian Gourcuff mi nga xam te ni tànn nañ ko mu daal di jiite club bi di Nantes, daal di fa wutu Vahid Halilhodžić.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Ginnaaw xibaar bi ci réew yeeg tàggat yaram, dinañ leen jukkil as lëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ñu ca noppee, daanu ak yéen ci gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaanee wàllum cet la ak mbalit mi ci dëkk bi. Bëccëgu tey bi mooy lancement campagne nationale propreté. Ñu war a waxtaane kon jafe-jafe yi nga xam ne am nañu ko ci réew mi ngir di mën di an mbalit mi ak it di ko toppatoo na mu ware. Nu ngeen ko gisee niñ koy defee ci Sénégal, seen xalaat ci njeextal xabaar yi ci gis-gis lay doon ci rajo Futurs Médias. Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi wutali diwaanu Matam. Am na village bu ñu fa tuddee Wodé Béré. Lu doy waar moo fa xew: benn xale parental bu toll ci 5 weer boo xam ne ndeyam da koo bootoon, nijaay ja faat ko. Yëf yak na mu demee, leerali Ali Bandel Ñang.
Diggante xale bu góor bi am 22 at ak rakkam bu jigéen bi am 20 at neexootuñu weer yi yëpp ci gannaaw. Xale bu góor bi musta nangu ñaari ëmb yiñ ko ëmbal, te nag mu jur ñaari doom yi nekk ci seen biir njaboot. Bi la yoon nag jàppante gu métte doxoon seen kaw, ndax dafa bett xale bu jigéen bi bootoon doomam. Kookee bi mu yégee ni mu ngi dox ci kawam, mu daal di daw ngir wuti wàllu ci dëkkandoo yi. Xale bu góor bi daal di forob doj sànni ko ko, waaye doj boobee moo toj bopp xale bi mi nga xam ne dafa faatu ci saasi. Njaboot gi daal di koy buub, daw ak moom ba ci bërëbu lépp fajukaay ci Matam. Foofee nga xam ni médecin yi seen wàllu bopp, bi ñu gisee anam bi waral xale bi faatu, la ñu daal di jokkoo ak élément gendarmerie yi. Ñooñee, gannaaw bi ñu ñëwee ba constaté li médecin bi bind ci këyit, la ñu taal seen ndaamar daw wutali Wodo Bere. Biñ fa yeggee, dem ca njaboot ga, ne xale bu góor bi niip te daw ak moom ba ca poste bu Kanel. Gannaaw kon biñ ko enquêté ba noppi, daal di koy présenté procureur près tribunal grande instance bu Matam. Ci xibaar yi ñu mujjee jot daal, bénéficié woon ci benn retour de parquet bi nga xam ni mooy prolongé garde à vue am ci biir poste gendarmerie bu Kanel. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci daanu Matam pour RFM.
Àllarba Njàkk faatu na, lu ko faat xamuñu ko. Police ubbi na ci enquête. Li ñu xam daal moo di moom Àllarba Njàkk moome seen nas ndaw la su toll ci 30 at ak lu teg. Bi mu sëyee ak léegi, nee nañu ci 2 weer rek lay toll. Ma nga dëkk kon ca diwaanu Njaareem. Tey ji dañu ko fekk ci néegam, ñu daal di koy pandar, wala ndax moo pandar boppam, enquête ba ña nga ca. Waaye li ñu xam daal, ci néegam la ñu ko fekk ca seen kër ga nekk ca quartier Baye Lay, nekk kon ca diwaanu Njaareem. Des na ci dellusiwaat ci yeneen i xibaar ak yeneen i leeral ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gaa ñi nekk ci mobilisation ngir lu génne Guy Marius Sagna ci kaso bi, aw ñoñam di activiste yi mu bokkal kuréel gii di plateforme Aar Li Ñu Bokk, étudiant ya ca nekk tey jii kon xëyoon nañu sol seenu dàll dem ca kaso ba fa ñu denc Guy Marius Sagna, doon ko seeti. Bi nga xamante ne ji kon gisee nañu ak moom, li mu leen wax daal mooy xeex bi ñu nekk nañu ko wéyal, buñ ci toqi, bu ñu ci yox yoxi. Pabes Diba.
Lépp mu mel ni dañ ko coordonné woon. Lañ war a wax sax, moom Guy Marius Sagna ma ca prison ba, moom moo leen ko wax ginnaaw bu kenn ci ñoom duggee ci biir visiter ko. Waaye bi ñu génnee, il fallait ñu am ab technique buñ mën a fexee ba force de l'ordre yi duñ leen gis, ngir ñu mën a joxe message ba jóge ca Guy Marius Sagna jëm rek ci wëyal xeex bi. Abbas Tall moo wax ci seeni kàddu.
Waxtaan naa ak moom, mu am tamit ay bataaxal yu mu ma jox pour ma jox ko population bi. Lim ñu xamal mooy arrestation, jàpp bi ñu ko jàpp, dañ ko jàpp uniquement rek pour ñu jéem a fàtte coowal pétrole ak gaz. Mu ne ñu nag bu ñu focaliser wu sax ci jàppam bi, parce que sàccul, fenul, rayul nit, deful dara. Ñi ko def ñu ngi fii di kii. Kon donc moom, alhamdulilahi rabbil alamin, comme que xeexal dëkk moo tax ñu arrêté ko, kon loolu du dara si moom. Mu ne ma nag naa wax ñëpp que nañ continuer waat xeex bi, xeex pour nu ñu jotee suñu ressource naturelle, suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon, suñu leneen ak leneen ak leneen. Te sénégalais yi kat ñu xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci danger.
Jàppu Guy Marius Sagna, ñoom étudiants yi ñu jàpp ne ci lu dul dëgg, ci lu dul yoon, ci lu jaaduwul la tegu. Ñu ne communiqué yi procureur génnee sax lu yàggul mooy preuve bi jàpp ak Guy Marius Sagna tegul ci dara.
Sortie procureur bi day confirmer encore une fois que ñoom actuellement xamuñ sax fi ñuy teg seen tànk, parce que moom procureur de la République génn na mu ne Guy Marius Sagna dañ ko toppee diffusion de fausse information, te bu njëkk bi dafa ne woon dañ ko toppee woon fausse alerte. Kon moom si wàllu boppam actuellement xamul fu muy taxaw, mu ngi tâtonner.
Ñoom étudiants yi ñu ne dinañu wëyal xeex bi comme nu leen ko seen njiit di Guy Marius Sagna laajee.
Des ba léegi ci wàllu njàng mi, ci weneen wàll lu aju ci examen yi BFEM yeeg certificat yi ñu doon def, résultat yi génn na. Am na ca yu tane, am na ca yu yées. Ne lu aju ci li nga xam ne moo di BFEM yi, gis nañu ne résultat yi daaw yi moo tane yu ren yi, ndax ren ji 100 boo ca jël 51 yu feggas lëf ñoom ñoo atme. Lu aju ci daaw ma nga woon ci 100 boo jël 52 yu feggas lëf. Bu dee ci wàllu certificat yi moom tane na, ndax daaw 100 boo jël 55 ñoom ñoo at mi, ren ji 57 yu tegas lëf at mi nañu. Leerale Alaaji Njoogu Jeen.
Ñi ngi toll ci lu ëpp 94 000 élèves yu am BFEM ci lu ëpp 188 000 élèves yi doon def. Loolu ci xayma di 100 élèves yoo jël 51 jàll nañu. Muy nag ak wàññeeku buñ ko méngaleeg daaw nga xamante ne 100 élèves yoo jël 52 ñoo jàlloon. Ci académie bu Ziguinchor, 100 élèves yoo jël 73 jàll nañu. Ca Ndar moom, 100 élèves yoo jël 71 am nañu BFEM. Académie bu Dakar moom, 100 élèves yoo jël 43 ñoo jàll. Thiès, 100 élèves yoo jël 44 ñoo jàll. Académie bu Matam moom, 100 élèves yoo jël 69 ñoo jàll. Gannaaw BFEM bi, CFEE bi nga xamante ne ak yokkute lañ ci nemmeeku ci limuk élèves yi jàll. 100 élèves yoo jël 57 jàll nañu, raw li woon daaw nga xamante ne 100 élèves yoo jël 57 ñoo jàlloon na. Ñi at mi ñëpp nag ci certificat bi toll ci lu ëpp 155 000 élèves ci nag 276 000 élèves yi doon def. Académie bu Dakar am taux de réussite bu toll ci 100 élèves yoo jël 72 jàll nañu. Académie bu Ziguinchor, ni mu ko defee ci BFEM bi noonu la ko defee tam ci certificat bi, bokk ci ñu jiitu, ndaxte foofa ca Ziguinchor 100 élèves yoo jël 79 am nañu certificat. Thiès moom mi ngi toll ci 100 élèves yu jël 55 yu jàll. Saint-Louis, 100 élèves yoo jël 58 yu jàll. Kaolack, 100 élèves yoo jël 53 yu jàll. Tëngéej moom, 100 élèves yoo jël 56 ñoo am certificat. Yooyu les résultats CFE ak BFEM gën li am ci bac bi nga xamante ne amuñu sax xaaj bi, ndaxte 100 élèves yoo jël 37 rek ñoo am bac ren ji.
Alaaji Njoogu Jën, examen yi ak noonu mu tëddee, wutali diwaanu Mbour ànd ak Abdourahmane Diallo ngir waxtaane ko, mu andil ñu lenn ci jukki ci résultat yi ak na mu demee ca boobile diwaan.
Résultat wu BFEM ci département bu Mbour bu at bi moo gën fuuf bi daaw. Li waral li ni mel nag mooy année scolaire 2018 2019 grève yi bariwul. Mamadou Lamine Sakho mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Mbour.
Foo jëlee 100 am na 42 ak lu topp tuuti lu ko ñam. Loolu nag xaw na baax, waaye mën nañu def lu gën loolu. Tant que eggoo fi nga bëggoon egg rek, doo wax ni mën nga am, mën nga wax avancé nga tuuti wala dellu ci gannaaw tuuti. Mais lu gën moom mooy ñun ñëpp ñu am ay au moins 80 % yooyu lu gën baax, dem jéem nag ci kanam.
CEM bi nga xam ne nag moom moo ëpp résultat yu baax mooy CEM 4 bu Mbour. Ñoom ñu ngi am 100 boo jël 86 ak li teg ñoo am BFEM. Élève bu gën a xarañ nag ci BFEM bi ci Mbour, Ahmed Thiam lay wuyoo, école franco arabe Babacar Gueye la nekk, mu ngi am 16,26 sur 20.
Njàng moom dafay laajte exercice yu bëri. Njàng kuy jàng daal octobre ba juillet daal, jàng jaar ak yoon, boo defee da ngay admis, parce que Lu ñu lay jox amul lenn lu ñu lay jox nga xam ne nekkul ci programme bi. Donc il faut nga maîtriser programme bi. Maîtriser programme nag, prof yi lu ñuy jàngale fay laaj. Boo jëmee sa kër, yow nga def sa fulla ak sa fayda bopp, ñu la jàppale wala nga laaj, nga tànqal ñëpp pour am li nga xam li nga bëgg.
Résultat wu CFEE yi ñoom it génn nañu. Mbuur, 100 boo jël 56 ndongo ñoo am. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Mamadou Salif Sow mooy président bu mouvement bii di Ensemble pour le Sénégal. Bu weesoo loolu it, promoteur établissement privé la. Joxe na xalaatam ci bëjoo bi am ci diggante état bu Sénégal ak kuréel gi nga xam ne moo jaboote ñii di organisation privée d'enseignement supérieur ak établissement, ndax dañoo jëloon dogalub élèves yi nga xam ne étudiant état bi moo leen orienté ci école privée yooyee, ñu daat leen di delloo, bañ leen a jëlati ndax bor bu leen état bi amel. Mamadou Salif Sow gis ne daal li war jamono ji muy état bi di école privée supérieure yooyu ñu toog waxtaan, te it lu ñuy def nañu ci sóor ëllëgu ndongo yi. Mi ngi yëkkate yooyu la kàddu tey jii ci rajo Futurs Médias, moo ne woon ganu RFM Matin. Ñu teewlu kàddu yi Mamadou Salif Sow.
État dafa am une obligation former xale yu Sénégal, mais dañu toll woon ci jamono boo xam ne état Sénégal mënuloon orienté ñëpp ci public bi. Amoon ñi ci des, état Sénégal jël responsabilité yóbbu leen ci privé bi. Privé nag, booy wax privé, da ngay wax ay charge, da ngay wax lu bari. Donc loolu moo tax école privée yi ak état bi waxtaan rek moo fi mun a xej. Ñu waxtaan, ñu juboo, loolu rek moo mun a solutionner problème bi.
Mais
Établissement privé yi dàq leen étudiants yi ndax nguur gi fayul, parce que problème bi ñu ko indi mooy nguur gi daf leen waxoon ne ci loi des finances rectificative bi ñu wootee weeru juin bi weesu, dañuy dugal 8 milliards ngir dugal ko ci bor bi avance. Nguur gi def ko. Ban taxawaay nga gis nguur gi li mu ñàkk sàmmonteeg la mu digg woon, 8 milliards yi mu waxoon ci loi des finances rectificative?
Donc loolu, comme li ma ko waxee ci njëlbeen, man pour man loolu nekkul bañ. Je pense que dañu war a toog waxtaan pour ñu xool solution.
Mais dañoo waxtaanoon ba juboo, ñu ne ko yéen ko def, defuñu ko.
Xam nga état, man nekkuma fii pour faral état, parce que dama nekk, dama bokk ci ñi promouvoir initiative privée, école privée. Donc pour man waxtaan rek moo fi war a xej, parce que état dafa am ay dafa teddee njaaxanaay. Donc loolu moo tax dafa bëri ay charge. Donc peut-être loolu moo tax jusqu'à maintenant mënuñ honorer seen engagement. Léegi nag jot na.
Politicien bi ay wax de.
Non, jot na pour état bi jàppale université privée yi, parce que université privée yi ñoom tamit am nañu si responsabilité et puis ay patriotes lañu.
Mamadou Salif Sow, ni ma ko waxee, moo doonoon ganu RFM Matin tey jii ci rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo ngi leen ko doon junju démb, mu di ñàkk gynéco boo xam ne district sanitaire bu Nioro ñàkk na ko, ba tax sax liggéeykat ya foofee ak it askan wi doon ko ñaxtu ak xultu. Loole ginnaaw bi mu amee kon lu aju ci ñi nga xamante ne ji mooy directeur de cabinet bu ministre de la Santé, xamle na ne dinañu fa affecté ab médecin ci ñaari gën ko yàgg fii ak 2 semaine. Ci yooyu la jamono, fële ci diwaanu Ziguinchor, kilifteefu l'hôpital ba ñoom ñoo doon janoo ko taskatu xabaar yi ngir di indi ay leeral ci blocage bi nga xamante ne ji am na ca bloc opératoire ba, ndax barab ba doxatul daanaka ab diira ngi nii. La mu jur nag mooy ña war a taxaw di xaar ngir ñu faj leen, opéré leen fa, liste baa ngay gën di yokk rek, boole ceekit ñaxtu yo topp ca. Ci yooyu la wàll, directeur hôpital ba di Martial Coly Bopp di xam le ne liggéey yi ñu fay amal ci lu yàggatul dara lépp dina yemb, bu ko defee barab ba mën a delluwaat ci liggéeyam daan di dox na mu daan doxee. Ñu déglu ko moom Martial Coly Bopp, mooy directeur bu hôpital bi. Am nay kàddu yu mu ci dénk Lamine Ba.
Ci bâtiment bi ñu leen njëkkoon yóbbu, bi ñuy defar bâtiment central bi, salle yi nga xam ne foofu la ñuy liggéey day senn, te senn boobu àndul ak faj. Loolu moo taxoon ñu arrêté woon bloc bi, te loolu ñu ngi ci kawam que def nañ processus de passation de marché, am li nga xam jumtukaay yi nga xam ne moom mooy permettre bloc opératoire bi mën a liggéey nu mu waree. Loolu nag niki tey ki nga xam ne moom moo gagné marché bi, xam nañ convention bi nga xam ne moom moo ñuy lié ak moom, signé nañ ko. Li nga xam ne itam war na tax mu indi matériel bi, yónnee nañ ko li tubaab di wax bon de commande. Fii ak semaine dina indi matériel bi. Léegi bu indee matériel bi nag, bu boobaa dañuy installer équipement yi, jël service yi nekkoon foofu rek ak bloc opératoire, ñu toxu ñëw fii ci bâtiment bu mag bi pour mën a démarrer liggéey bi. Comme fii ñaari hôpital la yi nga xam ne mën nañ leen jël hôpital La Paix, ñoom ñoo koy gérer. Du loo xam ne bëgg nañ ko ni mu demee rek moo tax Loolu moo tax ñu ngi def suñ kéemtalaay kattan pour que bloc bi mën a démarrer ci lu mu gaawee, ci njëriñu askan wi.
Wàllu tourisme, code tourisme bu yees ñi séq wàllu tourisme fii ci Sénégal validé nañu ko. Bari na nag ay innovation yooyu nemmeeku nañ ci, bokk na ci taxawal genn kuréel goo xam ne des cay waxtaane, waaye te fexe ba lu aju ci ak réero bañ di ci am, fexe it ba li ñu naan droit pénal ñu dugal ko ci wàll wi, xeex ci li di blanchiment d'argent, mu di daal seetal xaalis bu lew. Loolu lépp fe seet nuñ ko ca génnee. Am na it yeneen i maanaam matuwaay kon yooyu jël nañu ko te mu bokk ci code touriste boobu. Loolee kon démb ci àllarba ji ci la ñu jël dogalub daal di koy valider. Ñi séq wàllu tourisme àndoon ci Barthélémy Ngom.
Càkkuteefu ñiy yëngatu ci secteur bi la woon. Code du tourisme ci lu dootul yàgg daanu ko amal fii ci Sénégal. Projet bi daanaka ay at a ngi nii ñu ciy liggéey. Ci wàllub autorité yi nag, ñoom dañoo gis ne code bi dana tax nu gën a encadrer li nga xamante ni moo di secteur touristique. Ismaïla Dione di directeur biy saytu wàllu réglementation touristique.
Secteur bi war nañ ko gën a organiser waat. Beneen bi nga xam ne aussi dina ci am mooy li ñuy wax aménagement et investissement yi. Beneen bi nga xam ne aussi prévoir na ko mooy vraiment ni ñuy encadrer activité et profession touristique yi. Beneen bi aussi mooy sanction administrative et pénale.
Alioune Sarr moom ministre gi ñu dénk wàll wi nee na code du tourisme dafa demoon ba nekk demande sociale, rawatina nag texte yi nga xamante ni ñoom la ñu doon doxee boobaak léegi dañoo méngootul woon ak jamono. Ñu jàpp ne kon yaakaar mën na juddu ci code bile ndax innovation yi bari na.
Waaw, dina andi ay coppite yu mag, ay innovation yu am solo. Dina jël en compte lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu plateforme électronique, internet, mais également dina créer benn fonds boo xam ne dañ koy tudde fonds de développement touristique, nga xam ne mooy permettre ñu financer li nga xam ne mooy secteur touristique. Beneen bi nga xam ne aussi mën nañ ne bees bees lay doon ak innovation mooy li nga xam ne mooy procédure administrative yi, ndax dañu am ba ñetti commission, ñaar ba ñetti commission yoo xam ne ñoom ñooy saytu wàllu agrément yi, wàllu licence yi wala wàllu carte guide touristique yi. Waaye ci texte bii nii dañu prévoir benn commission unique, maanaam commission nationale d'encadrement des activités et professions touristiques. Beneen bi nga xam ne moo mujj mooy li nga xam ne mooy wàllu espace, maanaam kuréel goo xam ne dinañuy toog di waxtaan, di diisoo ci wàllu secteur bi, ñu koy wax Conseil national du tourisme.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub secteur tourisme, ñoom nee nañu code bi daal ñu ngi koy dalal jàmm, ndaxte seen yitte yi bari na te lañ cay xaarit bari na.
Tey ñun kontaan nañ ministre du tourisme bi ñu installé lu yàggul jël décision war a organiser waat secteur bi. Donc ak conseil bu bees boobu, yaakaar naa ne daal mbir mi dina tegu ci yoon, rôle ba mu war a jouer mu jouer ko.
Boubacar Sabali di président syndicat d'initiative et de tourisme nekk ci zone Thiès ak Diourbel nee na mbir mi nañ ci fexe boole ñëpp, rawatina nag Conseil national du tourisme bi nga xamante ni nee ñu daañu ko taxawal ci code bile mu ñëw wuutu Conseil sénégalais du tourisme.
Réceptif yi nañ ko jël en compte, waaye ñu bañ koo def rek xaaj, jël benn partie bi bàyyi ñeneen ñi. Loolu day indi problème, dinañ retrouver wu ci même situation bi nga xam ne ni moom moo nekk. Su ko defee ak jaxasoo rek lay indi.
Ak lu ci mën a am, liggéey bu mujj ci code boobule jeexal nañu ko niki démb. Mu war a nag jaar ci kanamu conseil des ministres, ko defee ñu adopté ko laata nag ñuy yóbbu texte bi ci Assemblée nationale. Ba fii nag mu di autorité di acteurs yi yëngu ci wàllum tourisme, ñoom ñëpp am nañ ci njort bu rafet. Ñëpp a ngi ànd di yaakaar ne cadre législatif bu bees bi dana tax secteur du tourisme gën a meññi.
RFM, rajo askan wi.
Wutali diwaanu Touba ak tabaski geeg wattaay gi, bari na jamono ji ñoo xamante ne ji kon ay salon lañ doon yor, bu tabaski jotee ñu ciy liggéey bu baax a baax. Ginnaaw bi nag ndigal ji jibe foofee jëm ci am yenn yooyu dañ koy tere ca dëkk ba, wàllu greffage ak mees ak yu ni mel. Am na ci ñi nga xamante ne ñooy borom salon yi gis ne ndigal la dañu koy jëfe, waaye nag la ñu ci daan am moom yaakaaruñ ko cee amee. Reportage Marema Diop.
Waxtaan day neex borom kër. Jigéen yi fii ci Touba fas yéene topp ndigal bu xalif bi. Lépp lu nekkoon seen ay jëf wala seen ay bëgg-bëgg di mèche di greffage, tabaski ren bi duñ ko def ci seen ay bopp. Maam Jaara ñu fekk ka jannatu muy xamle ni bëgg-bëgg sëriñ bi rek lay def.
Xanaa jëfe ndigal sëriñ bi rek.
Waaw, Sëñ Muntaxa digal daal ñu nekk ci rek nga xam ne njëriñ moo ñu ciy fekk, incha Allah.
Mu nekk ab digle boo xamante ni danañ ko def, waaye ñu ngay xamle ni lu metti la. Anta Thiam di ko ci yokk.
Comme que sëñ bi moom moo joxe ndigal, ah, dañ koy jëfe rek, mais metti na moom ci ñun moom.
Ku amul yaay nàmp maam, loolee la Olof Njaay wax. Bu ñu gisul nag lu ñu xam, daal di dellu démb.
Waaw, man sama bopp ay torchage yu sew laa ciy def, ay létti karaw. Dafa gën a simple, dafa gën a noppale.
Moom li leen propose di musóor di muur ànd ak sëriñ bi, ndax dama xalaat ni loolu suñ ko defee mooy li gën ci ñun ñëpp te moo ñuy jëriñ.
Létt yooyee nag ñu fas yéenee def di metti lool ci borom salon yi. Anta Thiam duñu xamal ne sax salon bi daanaka ci tëj lay mujj.
Salon moom bu amul mèche, parce que defoo fa dara, léttoo tresse, tegoo greffage, defaroo sa bopp, daanaka moom mooy loolu daal.
Kon ci xaalis daal maanaam.
Non, xaalis moom ren moom wax dëgg Yàlla moom.
Jigéen yi fii ci Touba di def tabaski boo xam ne dina uute ak yeneen tabaski yi, waaye ñuy xamle ni ndigal moom ndigal rek lay doon. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
RFM bitim réew.
Égypte la ñu koy doore. Ajaratu Binta Diallo, étudiant Sénégal ya fa altine ba léegi ñoo ngi toogaanu ambassade bu Sénégal ba fa. Luñ xewle?
Dañoo bëri nag ay revendication ñu daal di koy tënk ci communiqué. Mooy étudiant Sénégal yi nga xam ne ña ngay jàngee ci Al Azhar université la ca Égypte. Ki ñu daal di xool Daouda Diouf lu mu tënk ci communiqué boobu.
Étudiants yooyu nga nekk ci Égypte, ñoom arabe la ñu fay jàng. Gannaaw nag ñaxtu bi nga xamante ne am nañ ko, ñuy toogaanu tey ca buntu ambassade ba, nee nañ nag bac bi nga xamante mooy bac arabe bi Sénégal di joxe fii, dañ ko war a méngaloog yi nga xamante ne moom moo am ci Égypte, rawat na nag Al Azhar. Beneen ñaxtu boo xamante am na, nee nañ nag dañoo sàkk nag li nga xamante mooy bourse étudiants yi nga xamante ne ñoom daal ñoom ñoo ko yellool, ñoom ñu leen di ko jox. Gis nañu tamit li nga xamante mooy seen passeport yi, jafe-jafe yu tar la ñu am pour ñu yeesal ko. Ñu ngi sàkku ñu yeesalaat seen passeport yooyu. Étudiants yi ba léegi ñu ngi nañ ki nga xamante ne mooy Talla Fall, nekk ambassadeur u Sénégal ci réewum Égypte, ñoom nag dafa jógee ndax amulu leen benn njëriñ. Jafe-jafe ñu am yëpp bokk na sax li nga xamante ne moo ko ci indi. Nee nañ nag accord yi nga xamante signé woon nañ ko ak ministère bi nga xamante mooy yore mbirum enseignement, ñun ñu méngale ko, maanaam daal képp koo xamante ne am nga bac daal moom lañ fa war a indi, ndax dañoo gis ne am na ñoo xam ne amuñ sax bac ñu leen di indi foofu, te loolu ay jafe-jafe la. Nee nañ tamit ñi nga xamante ne étudiant lañ yàgg fa ba am diplôme toog fa, billet avion bi nga xamante ne billet retour la dañ ko war a daal lakkal. Ñu jàpp ne nag ci Égypte tolloog 500 doomu aadama yoo xamante ne ay Sénégalais ñu ngi fay yeewoo, 400 yëpp ay étudiant lañ. Étudiants yi nga xamante ñu nga toogaanu tey ci ambassade ba, ñoo ne nag ñoom lu nekk danañ ko def daal pour li nga xamante ne seen ay ñaaxtu lañ ñu indi ci saafara.
Alaaji Daouda Diouf, jaajëf. Ajaratu Binta Diallo, ñu waxtaane fële ci Guinée, Cellou Dalein Diallo, moo mel ne Soumaïla Cissé recevoir na ko.
Recevoir na ko ca Mali. Soumaïla Cissé nag moo gën a am dëgër laay ci opposition ba nekk foofu ca Mali, naka noonu Cellou Dalein Diallo ca Guinée. Bi ñu dajee nag ñoom, ki nga xamante ni Soumaïla Cissé moom moo jiite Union pour la République et la démocratie, moom Cellou Dalein Diallo jiite Union des forces démocratiques de Guinée. Am na sujet yu bare yoo xam ne waxtaanee nañ ko, rawatina situation politique ba am ca Guinée. Aji Maguette Ndiaye.
Ci àllarba bi laa dalal kii di Cellou Dalein Diallo, njiitu UFDG, Union des forces démocratiques bu Guinée, nekk tamit chef de file bu opposition guinéenne, ci dayo vice-président international libéral bu mu am te sunu ñaari parti bokk ci. Cellou Dalein Diallo daf fi teewoon ngir nemmeeku sunu parti bi. Daa dinañu profité wu ci occasion boobu ngir waxtaan ci défi yi xaasu région bi ak ci situation politique bu Guinée. Daje bi mi ngi jeexee ci benn visite bi sama waa cabinet jiite woon. Loolu la chef de file bu opposition bu Mali, Soumaïla Cissé, xamle gannaaw ba mu génnee ca ndaje boobu. Ki yor wàllum communication di Nouhoum Togo, moom li mu jàpp mooy opposant guinéen bi Cellou Dalein Diallo dafa ñëw Bamako ngir waxtaan ak militant yu partem di UFDG. Mu ci yokk ni moom patron UFDG dafa waroon rencontrer libéraux yi ca Mali di URD bu Soumaïla Cissé, Parti pour le développement PDS ak Parti citoyen pour le renouveau PCR bu Ousmane Ben Fana Traoré. Mu dolli si ni situation politique bu Guinée jib na fa, rawatina projet de révision constitutionnelle bi. Muy xamle ni tamit ñaari personnalité yooyu waxtaan nañu ci monnaie régionale bu bees bi nga xamante ni moo nekk en projet.
Burkina Faso, kii di général Diendéré mi ngi sàkku yërmande.
Yërmande ak yërmande itam pour ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppandoo woon yóbbu leen ci kaso bi. Ñu jëlee xibaar bi ci RFI. Général Gilbert Diendéré ci taxawaayam bu mujj démb ci baar bi, ndax nag ñu ngi leen di àtte boobaak léegi ci procès coup d'état biñ ne woon bëggoon nañ ko amal 2015 ci Burkina Faso te antuwul. Nee na nag moom mi ngi yaakaar ne tribunal bi dina ko comprendre. Lu ci mën a am daal, Mamadou Mohamed Ndiaye, mooy ne procureur bu Burkina Faso nee na nañu tëj Gilbert Diendéré Ngir dundam.
Keneen a ngi ku ñu tëjoon, waroon ko transféré yóbbu ko ca beneen kaso, waaye dañu ko mujj bàyyi transfert gi, mu di président Lula da Silva ma jiite woon Brésil.
Luis Inácio Lula da Silva moom nag dañu ko waroon a yóbbu ci benn kaso, waaye Cour suprême mu Brésil daal dinay dakkal dogal boobule, ndax dogal bi benn juge bu Sao Paulo moo ko jëloon, waaye Cour suprême dafa yaakaar ne wala mu jàpp ne juge boobu dafa am parparloo ci mbiru ka fa nekkoon président ca Brésil. Juge boobu nag dafa bëggoon ñu jëlee ko yóbbu ko ci benn prison boo xam ni 150 kilomètre la ca Sao Paulo, muy nag benn centre boo xam ne ña nga fay yóbbu ñu jàpp ne daal dañoo def wàllu ger. Lula da Silva nag dañu ko condamné 8 atu kaso yoo xamante ni daal ci lépp ci wàllu geraate la wala ci wàllu ger sax. Boobu ba léegi nag mi ngi ci benn commissariat, ñu jox ko cellule boo xam ne moom rek moo fa nekk. Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Ajaratu Binta Diallo.
RFM Sport.
Comité local d'organisation bu Afrobasket féminin ñi ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi léegi, Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, léegi la daal di jeex. Ñoom nag dañ doon indi ay leeral ci lu jëm ci wàllum compétition bi ak anam yi nga xamante ne daal noonu lañ ko fas yéene organisé fii nii ci Dakar Arena. Tey ji suba gi nag, ki nga xam te ne moo di njiit la di maître Babacar Ndiaye, doon itam président bu Fédération sénégalaise bu basketball, ma nga doon amal jeno ak way taskatu xibaar yi. Loolu yëpp ma nga amee woon ci këtu Soda Thiam.
2 fan des ñu jëm ci Afrobasket édition 2019 bi waral comité d'organisation locale bi amal jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi. Ci loolee nag xamle nañ ne jël nañ seen matukaay yépp ngir amal organisation gu mucc ayib. Maître Babacar Ndiaye di président comité bi, nekkit jiital Fédération sénégalaise bu basketball.
11 équipes ñoo waroon ñëw plus le Sénégal muy 12. 11 équipes yooyu, huit ñëw nañ, mu des trois équipes: Mozambique, RD Congo ak Kenya. Équipes yi ñëw yëpp logé nañ leen, jox nañ leen seen moyen de transport ba commencé nañ entraîner. Waa FIBA yi ñëw nañ, arbitre yi tamit commencé nañ ñëw, ñëpp dinañ ñëw. Xam ne ni incha Allah le samedi à 10 heures ñu mën a commencé.
Lu ñeel Afrobasket boobee nag, am na ab lëkkaloo gu am ci diggante comité local yi ak Dakar Dem Dikk. Loolee nag soxal dem geeg dikk gi, maître Babacar Ndiaye di ci àddu.
30 car yu nga xam ne nii ce sera gratuit. Point de départ à Guédiawaye, stade Amadou Barry ak Darou Rahman, Pikine centre Jacques Chirac bi, Wakam butigu Diallo, Yoff si Brioche Dorée bi la, Rufisque terminus 15, Sicap ak alentour à Maris Ndiaye, Sébikotane am na poste courant bi, dina fa la car bi départ, Thiès station EDK bi, Mbour si CDEPS bi, bon, Parcelles Assainies case bi la car bi départ, Ngor nag jàppaguñ lieu bi. Médina moom stade Iba Mar Diop la. Maintenant am na aussi plateau.
Ci loolee nag président comité bi dellu si waat na ci koppar yi ñu def ci gile compétition.
Budget bi tourné aux alentours de 700 millions, 800 millions.
Gannaaw loolee yépp nag, lu soxal accréditation yi, FIBA nag daal dinay ubbiwaat plateforme bi ngir mayaat chance taskatu xibaar yi nga xamante ni jotuñu woon a bindu.
Voilà, soxna Soda Thiam, gannaaw conférence de presse googu li nga xamante ni ko na amal tey jii suba gi ngir waajal Afrobasket bi ci wàllu jigéen ñi, Ndiaye.
Richard Toll la ñu jëm. Foofee ñi nga xam ne dañoo bëgg basket di ko dund yàkkamte nañu Afrobasket bi tàmbali.
Rawatina ñu nekk ca Richard Toll Basket Club, di ay gune yi nga xamante ni daal dañuy yëngu ci mbir mi. Ñoom nag fi mu toll nii daal seen i gëtik, seen i xel ñu ngi ko teg ci gile Afrobasket, te ñaan Yàlla yi tamit équipe Sénégal daal di am ndam ci gile compétition bi nga xamante ni ñoo ko organisé. Nettali geek Mamadou Diagne.
2 fan rek des si ñu door li nga xam ne mooy Afro Basket féminin Dakar 2019 bi. Ndaw yi féete fii si Richard Toll, seen xel mi yëpp nekk si compétition bi lee. Ñu fekk leen si fi ñuy tàggatoo, joueur ak joueuse yu Richard Toll Basket Club yi li di rafetlu liggéey bi nga xam ni coach Cheikh Sarr mi ngi koy amal, laata ñuy joxe seen xalaat si équipe bi nga xam ni taxawal naka ngir ñu défendre lii nga xam ni mooy couleur Sénégal si compétition bi lee.
Yaakaar naa ni équipe bi bokk na ci les meilleurs d'Afrique, ndax gis nga sélection bi bëri na ay talent yu ci ne, individualité yi bëri na.
Dama koy rafetlu te sélection bu mu def bi tamit, xam naa ne ay jigéen ñu am jom daal la sélectionné.
Ñoom ñi le sax di xam ne ni ak liste bi nga xam ni kii di Cheikh Sarr daal dina koy teg, tax na ba ñoom ñi le ñu daal di am yaakaar si gaynde yu jigéenu basketball yi le.
Sélection bi gis naa ko feneen fudul Afrobasket, parce que booy xool presque ci sélection yi passé yi weesu yëpp, c'est la première boo xam ni atteindre na baaru 100 points.
Mën nañ jël lu raw Afrobasket bi, ndax ay jigéen yu am fulla nañ daal.
Ay ndaw yu ñuy tàggat si lii nga xam ni mooy basketball, ñoom ñi le sax jël nañu ñenn si gaynde yu jigéen yi lee def leen lii nga xam ni mooy seeni modèle.
Sama idole sax laay wax Yacine Diop la, ndax Damay roy ci moom lu bëre.
Vraiment bëgg nañu doon ay nit ñoo xam ne dañuy dégg ci wàllu sport, mais particulièrement li ñuy gën a am mbébét mooy sol suñuy maillot dëkk.
Te di xam ne ni pare nañu ngir jubilé ci ngoonu 18 août bile. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Ginnaaw groupe A bi ak groupe C bi, tey jii Cheikh nañuy waxtaanee poule D bi.
Waaw, poule D bi ña ca nekk moo di Mozambique ak Cap-Vert, te ñuy làkk lii di portugais. Kenya itam ma nga ca, waaye gis nañu ni Mozambique ak Cap-Vert fi mu toll nii ñoom ñoo fay favori yi. Loolu nag dañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior.
Doomi Mozambique yi bokk nañu ci favori yi ci groupe D. Ñaari yoon dem nañ ko final, 2003 ak 2013. Staff bi sax li mu jàpp moo di ne ren ji mooy at mu baax mi ngir ñoom, ndax ñoom ñooy ñeenteel ci wàllu Afrique. Leila Dong mi nga xam ne am na expérience bu baree bari, 28 at la am, gagné itam li nga xam ne moom moo di titre Liga Feminina 2019 ak club espagnol am bi di City Lift Girona, dina indi lu baree bari équipe bu doomu Espagne bi di Julian Martinez Alman. Naka noonu Anabela Costa mën lool li ñu naan 3 points. Odelia Mafanela itam mi nga xam ne moom moo dàqoon dugal ci atum 2019 ci championnat bu Mozambique, doon nañu ñoo xam ne faaw rek ñu bàyyee leen xel bu baax a baax. Beneen équipe boo xam ne mat naa bàyyee xel moo di équipe Kenya bi nga xam ne bu muy mujjee fii ci Ndakaaru ci atum 1993 mi ngi woon ci podium bi. Podium boobee lay bëgg a yëgaat moom Kenya. Bi ñuy mujjee bokk nag ci Afrobasket bi ci atum 2013 la woon. Place bi mu am jamono ji ci Afrique moo di 16eelu réew mi nga xam ne moo gën a xarañ ci wàllu basket ci jigéen ñi. Silalei Chani mi nga xam ne dikkaat na ci biir équipe bi ak Vilma mën nañoo indil Kenya ay résultats yu am solo ci wàllu Afrique. Cap Vert nag, donte sax ñu gàtt lañu, waaye ñu mën a basket lañu te gaaw lool ci li ñuy def. Ñoom ñooy 14eel bi ci wàllu Afrique. Bokk ñu woon ci Afrobasket bu 2015 ak bu 2017, donte sax amuñu star ci seen biir. Gaawaay bi nga xam ne gaaw nañu ko ak agressivité, rawatina bu Loretta Rocha, doon na loo xam ne ñu ngi koy xaar ci ñoom bu baax a baax. Moo tax sax seen coach bi di ki leen di tàggat, Antonio Moreira, nee na li mu bëgg daal mooy ñu jàppalante seen biir te gaaw bu baax ci li ñuy def. Su ko defee ñu mën a génn ci groupe D bi lee nga xam ne daanaka équipe yi xaw nañoo neexoo.
Abdou Diouf Junior, ñu daal di ko jeexaleek wàllu football ak Christian Gourcuff nga xamante ni moom moo di entraîneur bu bees bu FC Nantes, di club Ligue 1 française. Technicien français bi nag moom nekkoon ci stade bu Rennes ak Lorient, dana daal di jël lii groupe professionnel bu équipe bu Nantes bi gannaaw ba Vahid Halilhodžić daal di tekkile boppam ndombal tànkam. Kon mbokk Ndiaye, li ma fi gënoon fës ci.
Nga ne waa ji nu mu tudd Christian?
Christian Gourcuff, moom mooy papa Gourcuff.
Waaw, Yoann Gourcuff.
Yoann Gourcuff, waaw.
Gourcuff ki kay daje woon na.
Waaw, mi ngi noonu.
Bëggoon moom foofu fu mu mujjee moom Yoann?
Gourcuff ba may mujj am ay nouvelle am, jóge woon je pense Lyon, est-ce que nekkoon ay Lorient, je sais plus.
Ci blessure la ko.
Waaw, ci blessure daal la nekk moom, blessure moo yàq carrière am.
Mel ne ku awlu.
Voilà, donte sax ñu bëri gisoon nañu ni que c'était le futur Zidane, mais malheureusement ay blessures yi nga xam ne moom la amee, looloo mujj kon bokk yàq daanaka sa carrière de footballeur.
Doy na waar.
Voilà, mi ngi noonu.
Cheikh, nañuy waxtaanee mbiru grillage yi.
Waaw.
Xam nga bëccëg bu nekk ci xibaaru digg bëccëg gi ci wattaayu tabaski gi, dañuy tànn benn ponk bu jëm ci tabaski waxtaane ko. Tey dañuy àndi seeti ñi nga xam ne dañuy jaay grillage, ndax nit ñaa ngi ñëw di jënd grillage ngir di waajal yoor yooruk lakku tabaski. Jaaykat yi nee nañu jamono ji seen bambang ci marché bu dee fourneau yi nag moom njaay mi demeewul noonu, waaye am na njaakaar ci ne lu tabaski gi gën di jege si rek clients yi daañu ñëw. Reportage Aji Maguette Ndiaye.
Grillage yee ne nii. Façon grillage bu nekk lañu exposé ci booru tali Rëbës, waaye grillage bi nu tuddee condenseur daanaka moom la nit ñi gën a taamu, bu nu sukkandikoo ci Pape Diallo.
Grillage condenseur yi parce que mooy pour lakk.
Mooy pour
Mooy yu weex yi, waaw, mooy pour lakk, du am peinture, moo lay permettre boo si peinture ba pare nga mun ko dencat te du yàqu.
Njëg bi nag mi ngi toll ci 2000 jàpp 2500 francs.
Am na 2000, am na 1500, am na 2500, am na yu mag. Yaay xool bi nga bëgg rek nga ñëw ñu waxaale ñu wàññil la jaay la.
Ba nu jugee Rëbës ñu jubali Fass. Amadou Anne moom ab jaaykatu furna la, moom nag muy xamle ni njaay mi demeewul noonu, waaye mi ngi yaakaar clients yi ñëw ci bés yu mujj yi laata tabaski bi.
Instant moom ñëwaguñ moom, mais yéen lañ gën a mën a jënd 1000 francs, 1500, waaw, am nañu jënd tam 3000, ça dépend rek.
Instant clients yi ñëwaguñ.
Non, ñëwaguñ ñoom moom, xam naa dernier benn benn rek.
Fourneau yi ak grillage yi ñu bokk na ci yi ñuy gën a jëfandikoo ci tabaski bi. Jaaykat yi nag di am yaakaar rekk clients yi daanu ñëw Ci jamono yu mu waree.
Yéenekaay.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom kër yu bari ci réew mi, ku ci toog cib nen du toj. Li ko waral mi ngi ci xët mu njëkku Soleil national. Gàtt bu ñu tabaskee, yére yu njaboot gi sol ak ndugg mu ñu toggee. Yéenekaay bi jàpp na ne yii dépense ñoo ëpp ràpp bopp borom kër yi. Ñeneen ñu seeni bopp ubbu ràpp te dootu tijjeekooti mooy ñi ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, xale yu jigéen yi ñuy violé ba ñu jële ci ëmb, ci ñoom la journal bi xëy defub gëstu. Enquête bu yaatu bu ànd ak i témoignage yu bàyyee ko ci ñu ko dund moom la journal bi xëyee. Ci yéenekaay bi am na ko fa wax ne xaru dee wuute ko moo ko gënal di garder ëmb bi. Am na ci it keneen koo xam ne ñeenti waxambaane ñoo yegg ci kawam violé ko. 14 at la amoon. Da daan wax naan bu xale bi juddoo, bu ñu ko jëlul yóbbu ko feneen da koy rey. Le Quotidien bi ne ci xëtamu njëkk ne loole ñi mu dal da leen di traumatiser seen ngirug dund. Bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Commandant Tamsir Sané ma ñu faat ca Koumpentoum, ñi ñu ne ñoo ko def. L'Observateur xëy na di ñu wax ana ci nan la ñu leen jàppe. Pël bu rafet di Idrissa Sow ak i gaayam ni leen sandarma yi piégé ba teg leen loxo mi ngi ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu li sandarma yi njëkk a def moo di ba ñu yëgee ne Major Sané faatu na, dañoo dem taxaw ca frontière bu Gambie, kuy dugg ñu gis, kuy génn ñu gis. Ñu teg ci jël sandarma yu Légion S yi, ñu infiltré gaay yi nekk ci seen biir ne ay siwél. Li leen rey ba ñu dee nag, L'Observateur nañu moo di ba ñu demee songi poste bu Koumpentoum ba faat commandant Tamsir Sané, ku ci nekk ci ñoom wuyu yi dafa delluwaat këram toog mel ne dara xewul. Fa la ñu leen fekk, jàpp leen, yóbbul yoon. Pape Alé Samb, Libération nee nañu ma nga ca loxoy yoon. Sandarma yu Fimela ñoo ko jàpp, jébbal ko yoon, yoon téye ko ca kaso bu Fatick. Pape Alé Samb mooy directeur régional bu exploitation ouvrage hydraulique di SEO. Li ko jural ñool-ñool yi mooy ndekete ñàkkum ndox mu miti te yàgg ga amoon ca Saalum moo ko waral. Ci nan journal bi nañu keesu société ba la doon rompat di def ci poosu boppam. Détournement de deniers publics, abus de confiance, faux et usage de faux la ñu ko daanele. Te du moom rek moo ko, comptable am yépp la ñu jàpp. 7356 milliards yi ñu ne woon Sénégal jëlee na ko ca club des investisseurs ba woon ca Paris, ana fan la xaalis bi jaar? Laaj la bu xëy sampe ci xët mu njëkk Source A. Nu ñu mën a dajalee xaalis bu ñu toll te mënuñoo fexe ba saafara tension trésorerie bi am ci réew mi? Alaaji Muniru Njaay dib économiste di ñu wax ci yéenekaay bi ne PSE bi du plan Sénégal émergent, waaye plan Sénégal endettement la. Ne lu dul bor yu bari du ko jural réew mi, ndax atum 2014 3927 milliards la woon, 2018 ñu wax lu ëpp 7000 milliards. Ki ñuy toppee jalgati gu toll ci milliards ak lu tekk di Khalifa Ababacar Sall, La Tribune xëy nañu tegal ay mbiram ci xëtamu njëkk. Nee nañu Khalifa Ababacar Sall su moytuwul ay mbiram ci grâce présidentielle lay mujjee. Fa Karim Wade jaaroon fa la nar a jaar, moo di ñu may ko grâce mu génn ci kaso bi. Waaye grâce présidentielle ci Khalifa Ababacar Sall, yéenekaay bi nee nañu du aw ñoñam ñépp ci ànd, ndax dafa am ñu gis ne bu ko président de la République mayee grâce du doon lu gën ci meerum Ndakaaru ba woon. Maire yi ci réew mi léegi suffrage universel direct lañu leen di fale. Les Échos moo ñu ko wax ba wax ñu ne ci lu yàggatul dara dinañu soppi code électoral bi ba dugal ko ci. Ca mairie ville bu Ndakaaru sax noonee la fay demee. Les Échos nañu xeetu palin yooyee ci maire yi bu ñu ca yeggee, Aliou Sall maire bu Guédiawaye, Talla Sylla maire bu Kees, Aly Ngouille Ndiaye maire bu Linguère ak Mbagnick Ndiaye, ñoom dañuy tàcc, duñu wax dara. Ñu wax ci mbiri Adama Gaye di journaliste consultant bi ñuy toppee wax ju waxul ba jël ko yóbbu kaso. Direct Info nee nañu Mamadou Omar Ndiaye mi ngi koy défendre di ko tubayul, Abdou Latif Coulibaly di ko dugal. Ñu duggaat ci L'Observateur xooli fa li nar a dal sandarma yi ci tabaski ren gi. Journal bi nee nañu sandarma yi ca Kër Massar bu ñu moytuwul ren ji duñu tabaski, ndax ab GIE bu ñu taxawaloon ci seen biir dajale 10 million ak benn ne bu tabaski gi ñëwee dañu ciy jënd ay xari tabaski lu toll ci 70 famille sandarma seen xarum tabaski ca la aji woon. Xaalis boobee toll ci 10 million ak benn, ba ñu ko dajalee dañu ko jox njiital GIE bi di seen nas ndaw suñu naan Marie Gaye. Marie Gaye ne tungañ xaalis bi dem yoonam. Une heure fegg na 40 minutes ci rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi yegg nañu ci pëj bu mujj bi mu di gis-gis. Tey ji ñu fas yéene àndandoo ak yéen teewlu seen gis-gis. Ñi ngi ko jëmee rek ci jafe-jafe yu ñu am ci wàllu gestion mbalit mi ci Sénégal. Li tax nag ñu tàmm waxtaane loole moo di bëccëgu tey ji ci la ñuy amal wala ci la ñu amal lancement bu campagne nationale bu propreté fi nga xamante ne ji moo di ci réewum Sénégal. Ñu ànd ci gis-gis ci rajo Futurs Médias, ñoo ngi ci jokko bi ak Samba Sarr, ancien directeur général bu AMA Sénégal, di kër gu fi sàll woon an mbalit mi te Yàlla def mu nekkatu fi. Samba Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, Mohamed.
Weneen wàll wi ñoo ngi ci ak Lamine Bara Gaye, conseiller technique ci ministère de l'urbanisme ak cadre de vie. Sëñ bi Gaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf. Baal ma ma dooree waxtaan wi ak Samba Sarr, ancien directeur général bu AMA Sénégal. Sëñ bi Sarr, gestion mbalit mi fii ci réewum Sénégal, état bi def na ci jéego, waaye terewul ba léegi inde bi moom mi ngi wéy di folot. Ci sa gis-gis tey, su ma doon wax nga tënkal ma yëf yeeg nu mu demee, yow noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee daanaka jafewul, moom lay wax at mu ne.
Daanaka UCG bi fi nekk mi ngi def ay effort, wax naa ko sànq. Maanaam mi ngi tonni mbalit mi, camion yaa ngi jël. Waaye mbalit du tonni rek, dafa am foo xam ne boo ko tonni, il faut nga am foo ko yóbbu, il faut nga bale mbedd yi, il faut nga génne suuf si, loolu yëpp il faut nga def ko, maanaam ci gestion yi la bokk. Moom laa wax sànq ni même bu camion yi di bale, fa ñu yóbbu mbalit mi, daanaka il faut ñu am maanaam benn unité boo xam ni bu mbalit mi ñëwee dinañ ko mën a produire, def ko courant, mu mën a jëriñaat réew mi. Loolu moo am solo, ndax bu mbalit bi demee lu toll ci 20 % dellu soit Ndakaaru, bés bu Yàlla sàkk, maanaam di nga bale waaye day dellu soit, maanaam du set. Communication bi président bi di def tamit, maa ngi koy saluer, wax dëgg Yàlla lu baax la. Communication la, sensibilisation, mais bu ñu yem foofu, parce que bu ñu yemee foofu, bu subaa li fi nekkoon moo fi nekkat. Donc tant que réglé wuñu problème mbalit mi ci kaw ba ci suuf, comme ni ma koy waxoon sànq, maanaam jël camion yu baax yoo xam ne dañ koy teg ci circuit bi, mu dem fa mu war a dem, mais fu muy dem ñu tëj ko muy mbëbës, ut lu gën a xarañ loolu, maanaam muy liy togg mbalit bi moo gën. Loolu laa wax sànq te loolu laay répété encore, di leen encourager que y a un léger mieux, maanaam am na lu fi am, na lu tane lu fi nekk. Waaye mën nañu am lu gën loolu.
Très bien.
Donc loolu laa bëggoon wax, Mohamed, jërëjëf.
Maa ngi ñëwaat ci yow, Mamadou Lamine Bara Gaye. Mu mel ne Samba li mu wax it xel nangu na ko, maanaam tey mbalit mi bu ñu defee ba mu doon njariñ dafay raar ci réew mi, te bu raaree mooy dëkk bi tàggoo na ak mbalit. Est-ce que yéen à votre niveau yéen a ngi ci politique bu mel noonu, wala ndax yéen a ngi koy nësër?
Waaw, jaajëf Mohamed. Maa ngi doon wax sànq Souleymane ne ko dina ñoo di seen nopp de, parce que yéen da ngeen léegi rek ngeen ma woo, jotuma sax waxtaan ak sama ministre pour wax, waaye xam nga émission en direct moom, bu ñu la wooyee, damaa génn nii sax sànq ci salle bi pour mën a wax ak yéen.
Waaw, mais heureusement ba yaakaar naa ne liñ lay laaj aussi du looy làmbatu, parce que buñ la déggee nga wax rek ñu xam ne mbir la moo xam.
Waaw, xam nga tey li ñuy njëkk mooy gërëm monsieur le président de la République, nga xam ne moom moo ñëw comme ni mu ko waxee woon ba ñu koy sampaat bi mu gañee ci Diamniadio. Déclaration boobu tey nag moom la ñëwoon pour lancer campagne nationale muy promotion vraiment set ci réew mi. Et loolu tamit jàpp naa ne déglu naa monsieur Sarr, mais li am solo mooy loolu ñu naan ci tubaab volonté politique. Président de la République présider cérémonie bu toll nii, lancer message sénégalais yépp pour que ñu mën a góorgóorlu pour que dëkk bi set ni ñu war a setee. Loolu jàpp naa ne lu gën a am lu am solo. Ñaareel bi ci teg, président yemul foofu tamit, parce que dafa joxe ay instruction tamit monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, nga xam ne bi ñu ko falee ak léegi, jàpp naa ne sénégalais yëpp gis nañu ni muy déplacé woo dem def ay conférence régionale ci région yëpp, ci rajo dem nañ ci région yi, dem nañu Touba, dem na Kaolack, dem na Saint-Louis, yeneen yi ci des dina demaat. Te fu mu dem dafay ànd ak maire bi ak collectivité locale yi ak gouverneurs yi, administration territoriale, ñooñu ñu woo nit ñi, déglu leen, wax ak ñoom. Ah, ñi nga xam bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy tolluwaat ci beneen phase, muy jëf bi, muy joxe ay sommation ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi, occupé voie publique bi te waruñu fa am yoon, loolu ñu naan ci tubaab sans titre ni droit. Ñooñu dañuy fexe nuñ fa jógee, waaye dañuy waxtaan ak ñoom. Leneen li ci des nag mooy leneen li nga xam ne mooy outil technique bi nga xam ne mooy accompagner, mooy defar mbalit moomu, muy UCG, nga xam ne suñu frère Ndaw moo ko yore. Ñëpp gis nañu liggéey bi ci biir Dakar tamit. Mohamed, quand même ku wax loolu ñu naan ci wolof, ku wax nen na ngi nii, ñëpp xam nañ ne an mbalit bi ci Dakar quand même UCG mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Te yemul Dakar rek, dañ koy def Dakar, di ko def Touba, di ko def Thiès, di ko def Kaolack, ci capitale régionale yëpp. Tey fu UCG nekk, ah, jàpp naa ne an mbalit mi am na amélioration bu baax.
Mais moom xalaatam Allez-y.
Leneen li ci teg. Leneen li ci li koy mottali nag mooy bailleur de fonds yi, bi ñu gisee ne ñooñu nga xam ne tey ñoo yore seen i koppar, ñu naan leen ci tubaab bailleur de fonds, ñu am confiance ci gouvernement Sénégal, ñoo ñëw nag dugal ci seen i koppar, muy banque islamique ak ñeneen. Te tey boo seetaanee télé, yaakaar naa ne RTS ñu ngi ko doon def en direct, gis ngeen matériel bi, camion yi nga xam ne ak benn yi ak pelle yi nga xam ne président réceptionné ko. Matériel boobu nag dafay am solo parce que de mbalit ne dañoo àgg foo xam ne nag il faut que ñu moderniser ni ñu koy jëlee. Loolu nag dafay ànd ak loolu ñu naan ci tubaab un engagement citoyen, ñu tàllal loxo sénégalais yépp. Président proposé ndax sax ne weer wu nekk danañ def benn journée nationale propreté, maanaam dëkk bu nekk ñu jël ab samedi wala dimanche, population bi yëpp génn ñu setal, ah, génne mbalit mi, ñi ko war a roñ ñëw roñ ko. Leneen liñ ciy tegaat pour mottali ko mooy président tamit jëlaat na décision bu am solo. Mooy nee na ministère bi nga xam ne Fofana moo ko jiite, dinaa jox na ay instructions ministère des finances pour que lépp li war ci ay koppar pour accompagner opération bi, gouvernement bi fexe ba koppar yooyu yemb.
Leneen li ci tegaat tamit mooy suivi, parce que daanañ toll ni mbalit.
Sëñ bi Gaye, waxtaan wi ñaar la, may mayit ma dellu ci Samba Sarr ndax it.
Waaw, foofu laay daaneele rek, foofu laay daaneele nga dellu ci moom. Mooy li koy mottali mooy suivi bi. Loolu ñu naan ci tubaab problème suivi lañu daan am. Président joxe na instruction ministère de l'Intérieur pour que lu ma 100 policiers ñu mettre ko à la disposition ci ministère bi ak agence de sécurité sociale de proximité, ñu tànn ci 1000 boo xam ne fépp foo xam ne setal nañ ko, dañ koy def aménagement paysager, def fa ay fleurs, waaye teg fa agent de sécurité moo koy surveiller.
Très bien. Samba Sarr, ci weneen wàll dañu gis ne par exemple ñiy liggéey ci mbiru mbalit mi, le travailleur laay wax, ki ciy liggéey, dafa mel ne, ñu baal ma ci baat bi, dañu ko dévaloriser. Maanaam daal métier tonni mbalit fii ci Sénégal, généralement boo demee ba xamoo foo jëm rek ci nga koy def. Ñi koy def sax dem ba am ci kersa, rax ci dollit la ñu cay gagné du ko jar. Te boo jëlee réew mu mel ne France, ngir nga doon tonnikatu mbalit sax far dafa am ay documents yu ñu lay laaj. Est-ce que tey valoriser métier mi, ña cay nekk muy éboueurs yi, ña cay nekk aussi ñu doole leen, ñu am payoor gu baax, prise en charge bu jaar ci yoon, ndax loolee mënul doon source de motivation buy mën a accompagner politique bi?
Waaw Mohamed, loolu nga wax lu am solo la, ndax maanaam booy wax gestion des ordures, bu fekkee nit ñu mel noonu amuñu fi, gestion bi daanaka du baax. Ndax boo yoree oto, yore chauffeur, yore décharge te amoo ku koy tonn, daanaka gestion bi day des, maanaam sax du am. Donc loolu dama ko yàgg xeex, même ba ma nekkee ci boppu Ama Sénégal, loolu laa jëkk a xeex ba embauché leen ñoom ñëpp, def leen ñoom ñëpp ñu am ay statut, yóbbu leen ci banque yi, maanaam def li ma mën. Bàyyi keneen mu ñëw mottali. Damay ñaax nguur gi tamit, wax leen ni lañ fa bàyyiwoon dañ ko yokk, ñu ngi yokk gaa, ñu ngi góorgóorlu, waaye ñoom bu fekkee seen situation sociale baax na, lépp dina baax, waaye bu baaxul dara du baax. Parce que bu fekkee da ngay xëy sa kër, maanaam say dépense matul te jumtukaay matul, nga war a yëg cooto mbalit, daanaka liggéey bi du neex.
Même côté santé bi sax.
Waaw, dool di waat leen nag tuuti, ne leen waaw góor, jox leen ay jumtukaay, ute leen ay dëkkuwaay, maanaam du ñu mën lépp, waaye quand même ñu jox leen lu xaw a tane, yokkal leen seen salaire yi. Defe naa gestion bi dina gën a baax bu weesoo oto mbalit yeeg décharge ak yëpp, ndax ñoom ñooy acteurs yi. Su fekkee par exemple kenn ba kenn fonku leen, dara du sotti. Bu ñu xëyee taxaw tamit tey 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 mbalit bi bougé, ñu état bi dina am problème, parce que dina toog 48 heures yoo xam ni dara du bougé, te bu boobaa ñun ñoo koy yëg, ñun population bi. Donc mais cette question bi am na solo. Bu weesoo les aspects techniques, mbalit yi, oto yeeg décharge yeeg, personnel bi dafa am solo. Kon d'accord naa ci yow, ñu valoriser leen, wax dëgg Yàlla, góorgóorlu ci ñoom. Daanaka sax ñu ngi góorgóorlu, parce que gis naa ni quand même ñu ngi leen solo ay tenues yu rafet, ñu ngi yokk maanaam personnel bi, waaye nañ ci gën a góorgóorlu, ndax c'est le nerf de la guerre. Bu ñu liggéeyee dina mbalit dina dem, ndax ñoom sans mbalit, sans oto, daan nañu ut ay camions yoo xam ne ñoom ñoo koy jël seen loxo, sans gants daan nañ ko jël seen loxo. Donc c'est des gens yoo xam ne dañu ànd ak benn motivation ak benn sacrifice. Donc may ñaax nguur gi rek, di ñaax aussi UCG, ñu gën cee jàpp rek, jàppale leen pour que maanaam ñëpp kontaan, mbalit mi gën a mën a jëm kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Samba Sarr. Ma jeexale ak Lamine Bara Gaye. Laaj ba mujj bi ci sa biir yi wax nga ay matuwaay yu ñu fa jël de instruction yu président Macky Sall joxe ci ndajam tey mi, waaye sama laaj bu njëkk bi tontu woo ci mbalit mi ak nu ñu mën di def, politique bu ñu mën di def, moyens yu ñu ci mën di def, te bu ñu anee mbalit mi amuñu benn politique bu jëm ci wàllu transformé ko ba mu amalaat njariñ, lu dul jël mbalit mi dem tuuri ko ci sën ba, mbalit mi day dellu si waat rek. Est-ce que tey li ngeen di xeex ni dana da ngeen maanaam am ci gain de cause dina yomb?
Non, loolu am na moom Mohamed. Ma fàttali monsieur Sarr tamit ne ko UCG quand même wax na ko sax, moom nangu na ne gaa ñi ñi ngi góorgóorlu. Waaye fi ñu toll nii, ba fi UCG taxawee ak léegi ak ñoom Ousmane ñi ngi ciy liggéey, dégg ko benn yoon ñu ne la ñi toll ni mbalit mi ña ngay ñaxtu wala takk nañ ay morceau xonk. Kon jàpp naa ne Sénégal moom koo dégg muy liggéey ñaxtuwu rek parce que weer wi dee ñi ngi koy fay. Loolu c'est important. Waaye leneen li ci des tamit mooy danañ taxawal ay centre de tri moderne yoo xam ne yàpp naa ne fan yi di ñëw da ngeen gis bande publicitaire bi mu génn, foo xam ne liggéeykat yi dafa am ay docteurs yu leen fay seet. Danañ teg centre boo xam ne bu mbalit mi ñëwee ci biir kër yi, nit ñi dañ ko war a tànn, ñu teg fële li nga xam ne mooy taas, li nga xam ne ay mbalit mu war a yàqul ak yooyu yëpp. Ci kër yi lañ nit ñi commencé tànn mbalit mi. Waaye bu ñu demee tamit danañ teg ay centre yoo xam ne ay centre professionnel la pour mën a def transformation bi, pour que ëllëg si biir ñu mën ko liggéeyanti. Loolu jàpp naa ne am na ci bu mag boo xam ne war nañ ko def dans le département de Mbour. Te loolu yaakaar naa ne également jël nañ ko en compte, ñu ngi ci liggéey.
Très bien.
Leneen nag li ci des nag mooy appel bi nga xam ne président de la République moo ko lancé, Sénégalais yëpp gëm ko, parce que liggéey bi du waa ministère rek, Abdou Karim Fofana ak son équipe technique ñoo ko mën a def. Liggéey la boo xam ne ni président waxee dafa tàllal loxo ñëpp, maire yi, Wax na maire yi nga xam ne dañuy joxe ay cantine, nit ñi di teg cantine yi ci mbedd yi, loolu war nañ ko wàññi. Wax jox na autorisation préfet ak gouverneur yi également ñu joxe ay sommation, waaye sénégalais yi également kenn ku nekk def ne mbir mi sa mbir la. Weer wu jot ñu def opération set setal, génne mbalit mi teg ko ci mbedd mi, oto yi mën a ñëw mën ko jël. Loolu parce que loolu lañu naan ci tubaab la réponse communautaire, maanaam ñëpp dañ cee war a dugal seen loxo. Loolu moo tax tey ci ndaje mi maire yi dañ faa teewoon, notabilité religieuse yi, kilifa diine yi teewal nit ñi également ña nga fa woon, ak maintenant les services techniques de l'État. Madame le maire de Dakar jël na fa kàddu wax ko. Donc loolu tamit jàpp naa ne dafa am solo.
Jërëjëf, loolu leer na. Jërëjëf Lamine Bara Gaye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, conseiller technique ministère de l'urbanisme et du cadre de vie. Gërëm it Samba Sarr, ancien directeur général bu AMA Sénégal ba woon. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Jàngeen jëf. Ci kanam tuuti ay yëgle ki tàggee ak soxna Aminata Ndaw ci rajo Futurs Médias.